Mais xëdd bi fi la xam-xam bi nekk. Maanaam kii xëddee jabaram ba ñu salaatu te yeggalewul, day yeggali te du yàq ci koram dara. Loolu fuñ ko jële? Su wax yonentu sallallahu alayhi wasallam bi wax ne mais xëdd bi fi la xam-xam bi nekk. Maanaam kii xëddee jabaram ba ñu salaatu te yeggalewul, day yeggali te du yàq ci koram dara. Loolu fuñ ko jële? Su wax yonentu sallallahu alayhi wasallam bi wax ne.
Noonu natt bi ma am mooy pax bu ndaw bi, pas jigéen. Pax bu ndaw ak jigéen du benn. Jigéen c'est plus grand. Pax bu ndaw moom lenn rek la, daanoo ko tax a jóg. Man natt boobu la am, feebar boobu. Te bugg naa nag ñu def sondage Sénégal, ñaata góor amul feebari pax bu ndaw.
Mais ana boo ko waxee, ci yan anam nga ko bëggee? Ndax kuy góor ku ne doo ko bañ, mais góor gu ne tamit am na anam yi nga ko nar a bëggee. Et tamit, est-ce que soxla na nga toog ci média di ko fësal?
Si, soxla na nga fës si média, fësal yow yaay kan ak lan ngay dund. Su boobaa rek naa fekk jeex, te su naa fekk jeexee rek ñu xàmmee pël yi ak naar yi. Am na ñoo xam ne poussière bee leen boole Sénégal.
Parce que bu ma comprendre li nga bëgg, nga am ay soxna, wax li ni mel, kon fi mu ne da ngay jëfandikoo mbir mi ci yeneen anam yu dul see soxna.
Waaw, xel moom yaa ko moom ak dégg-dégg.
Non, da ngay ñeme wax ji.
Non, est-ce que ragal am na ci man? Dama ne.
Waaw.
Li ma moom mooy wax.
Parce que bëgg naa nga leeralal ñu.
Man wax ji laa moom.
Waaw.
Dégg-dégg bi yaa ko moom, dama la koy respecté. Noo ko diree déggee ko rek.
Mais wax ji nga wax tamit, jubluwaay daf cee am loo ci jublu.
Li ma ci jublu mooy lii laa bëgg, lii mooy suma nattu. Dama am nattu boobu.
Waaw, te jarul ñuy xuus ba ci biir sax yaa.
Mooy suma nattu, pax bu ndaw bi leerul wala da nga bëgg benn explication?
Te jarul ñuy xuus ba ci biir sax, waaw.
Ak ni ñu waxee ne orma nu mu amee solo, donc.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, ñoo ngi nuyu mbokk yi, di leen ziar, ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Moo xam naa laaj bi nga laaj, laaj bu am solo la, te laaj la boo xam ne sax xam naa ne nit ki lu mu ci bunti def ci ay jàngat tamit du doon l'exhaustif, day ci wax leen rek daal di balu bari, ndax da nga joxoñ lu am solo loo xam ne dafay permettre xool société sénégalaise ni mu mel. Société bi ñuy dund muy Sénégal, dañoo wax ne société boo xam ne ñi ci ëpp ci ñoom ay nit yi diine lañ, mooy dañuy askan seen bopp ci diine. Ñooñu ëpp ci diine yooyu wala boog nit yi diine yooyu, ñi ci ëpp dañ ne ay jullit lañ, ba leen di estimé ci 95%. Mu nekk société boo xam ne dañoo nekk ñoo xam ne dañoo fier ci seen diine, dañ ci mooy diine ji ñu yor ñoom. Am benn constat ba ñëpp ci d'accord, mooy Sénégal diine yor dafa diine joo xam ne diine ju spécial la. Mais ñoom diine jooju nag, ndax dañ cee war a am fierté wala dañ cee war a am ruus, foofu la nit ki di wute. Mais Sénégal duñu mën a général seen diine dañ cee fier ñoom. Ñoom dañoo jàpp am nañ lu kenn amut. Loolu dëgg la, mooy ñoom am nañ diine ju kenn amut. Mais diine ji naam ban diine la? Ñoom bañ nañ, dem nañ ba sax fierté ko nga am seen diine jooju, dem nañ ba egg ci degré boo xam ne dañuy am sa degré paranoïa, ba ñu jàpp ne sax am na ñeneen ñi nekk yeneen dëkk yi dañ leen cee ñee, wala sax am na ñu dem ba iñaane leen ci, parce que am na ñoom ne dañuy dem bay financer ay nit ngir ñu yàqal leen ñoom diine jooju, seen diine jooju ñoom ñu nekk, mooy ñu yàqal leen ko ñoom. Kon ñoom Sénégal, loolu moom constat la boo xam ne Sénégal yi dañoo nekk ci diine, ëpp diine. Exemple yi nga jël muy Ahmed Khalifa Niass ak ki nga xam ne mooy Ahmed Cissé boobu, mooy ay nit la ñoo xam ne ñoo bokk école bu ñu génne, mooy fi ñuy askan boobu mooy tariqa tijaaniya, fa ñu bokkit mooy ci la famille kee par le sang famille Niassène, kii taalibe ci, taalibe la ci. Loolu tamit bàyyi ci xel baax, loolu lu am solo la. Te namuzaj la rek, mun na lambaale sax, mun nga waxaale dañoo bokk ci loo xam ne dañuy askan bopp ci tasawuf. Donte nag pour insaaf, Ahmed Khalifa Ahmed Cissé du ma wax ne ñoom ñooy représenté tasawuf Sénégal, mais fa lañuy askan seen bopp. Te suñuy lim te nit ñi suñuy bàkkoo Sénégal ne ñu fi ëpp mooy tasawuf, ñoom ñëpp dañ ciy limaale Ahmed Khalifa Niass ak Ahmed Cissé. Ndax soo si génne woon ñi mel ni Ahmed Khalifa Niass ak Ahmed Cissé, nga xam ne su ma waxee tey ñi ay suufi lañ, suufi benn ma ñii bu leen ci boole wala bokk da ngay tooñ. Mais soo génne woon ci tasawuf ak seen tarixa yooyu, ñu mel ni Ahmed Khalifa Niass ak ñu mel ni Ahmed Cissé, ngay leen ñi bokkoo leen ci, nga leen di exclure, excommunier leen, ibaadu yi wala ba ñuy as-salafiya ñuy ëpp, ñoom ñoo ñu ëpp Sénégal. Su fekkee ne Ahmed Khalifa Niass bii nga xam ne man sax bëgguma leen askanale ci insaaf ci tasawuf, da doxewu ko moom ak Ahmed Cissé, waaye su fekkoon ne dañ leen ciy génne ne bokkuñu ci.
Génn ñu mel ni ñoom Sénégal. Kon ñi nga xam ne ñooy salaf yi ñoo fi ëpp waa tasawuf, ñoo fi ëpp tijaan. Mais nañ leen nangul, mën naa leen jël rek ñaari casquettes yi ñu sol, mooy casquette ñoom jullit, ñoom li ñuy représenté mooy l'islam Sénégal. Donte bu Ahmed Cissé boobu jàpp naa ne il est Gambien, moo la Sénégal mun naa la l'islam de la Sénégambie, parce que moom fi muy exercer mooy ci Sénégal. Lu tax sax demul Gambie ñëw Sénégal, xam na ne fii la war a jarle. Tamit askan mi askan ci tariqa tijaaniya mooy suufi tasawuf de manière générale, ci tariqa du tariqa sax, mais kenn ki di quelque côté Niassène Abdoulaye Niass, keneen ki côté Baye Niass. Ñu nekk ñaari nit ñoo xam ne seen fond de commerce fi ñu ko teg mooy lan? Mooy ci vulgarité, ci wax ci sexe. Nekk ca kaccoor, kaccoor dañ koy assumer. Ahmed Cissé moom dafay assumer day njaalookat la. Ahmed Cissé dafay assumer ne moom fenkat la, moom weddiwu ko, da koy wax ñëpp dégg. Moom day wax ci kanam ñëpp, moom fenkat bu mag la, du ko nëbb sax. Moom dafay assumer ci ñëpp ne moom njaalookat la, mooy nëbbu ko, moom du njaalookat la, da koy wax mu toll. Ahmed Khalifa Niass amut Sénégalais buy sikki sàkk ne suñ doon def concours mag bi gën a saay-saay ci Sénégal la ci Afrique, Ahmed Khalifa Niass mooy nekk ci podium bi ci kaw. Saay-saay foo ko natt rek weesu na ko. Yemut ci saay-saay ci boppam, waaye da koy tasaare. Lépp lu bon ci lislaam mu daganal ko, mooy bombaas, ñëpp xam nañ ci wax. Maanaam bal sax la nga xam ne moom la nit ñi def, la muy seet moom pour wax ko nit ñi mooy loo xam ne suñ ko defee mën naa yàq seen jaamu Yàlla. Lépp lu bon da koy encouragé. Su fekkee ne lépp lu baax nag mu daan koy xeex. Moom saay-saay foofu lekk, moom foofu toll moom. Mooy su fekkee ne kooku tuut rangu mooy def ay soirée privée, da koy défendre ne yoon kenn nekku ca. Mais su fekkee keneen koo xam ne dafa def loo xam ne privé la, mu bañ ko, mu jël lislaam dal ko utiliser. Mooy su doon définir nifaaq pour nga daal di génne, nga ni définir nifaaq pare génne ci Ahmed Khalifa Niass, di nga am problème bu mag. Mooy lépp rek luy nifaaq nañu koy fekk ci Ahmed Khalifa Niass, mu koy tasaare depuis des années. Mais ñoom ñaar ñi may tudd nii ñokk ñoom yitteel, mais namu zaj la rek. Mais lu tax ñaar ñoo fait seen produit di jar Sénégal? Su ma seen produit bi ñoom lan lay jaay Sénégal yi te du yàq ci seen notoriété dara, du yàq ci seen naama ki sax ñu leen askan ci diine ba sax di leen continuer di leen jox titre boroom xam-xam wala titre oustaz wala di leen laaj ci diine. En fait Sénégal yi ça les choque pas Ahmed Khalifa Niass, Ahmed Cissé, ñoo xam ne dañoo fésal seen rek seen saay-saay, seen bon ci diine. Ba tey ñooñu malgré dañ koy fésal, seen notoriété du wàññi, du dara, du wàcc dara, seen réputation ci diine du wàññi. Waaye loolu kon société bi ñu nekk, diine yi nga xam ne moom la Sénégal yi fier, on doit se demander ban diine la. Diine ji nga xam mooy diine spécial gi en fait ban diine la, lan moo waral li y a des causes. Mooy Sénégal yi lan lañ nàmp, lan lañ nàmp ba lu bon dérangé wu leen. Parce que yaa ngi tudd médias yi, médias yi c'est des ñoo xam ne c'est des vendeurs. Médias yi dañuy dem ay produits di ko jaay, kuy jaay nag la ngay lay nit ñi di jënd ngay jaay. Médias yi su fekkoon ne xam-xam moom mooy jar, xam-xam la ñuy jox nit ñi. Su fekkee ne diine mooy jar, ñu ñuy invité moo ñuy wax diine. Mais Sénégal loolu moo fi jarul. Sénégal diine ji muy bii jar mooy diine joo xam ne ànd ak saay saay ak mbon. Ahmed Khalifa Niass ak parenthèse la tamal ak Ahmed Cissé, peut-être y a un problème boo xam problème psychologique boo xam nit ñi duñ ko peut-être duñ ko bàyyi xel bu baax. Mooy gis nga koo gis muy nekk góor di faral di wax ci wàllu sexe, 90% soo ko toppee am na problème de puissance sexuelle. La plupart, man ni ma doon moo nekk xale noonu xàmmee góor yi nga xam dañoo yow dañoo yoom, ngeen jéggal ma ci baat bi, impuissant, mooy góor ñi nga xam ne à chaque fois dañuy bëgg waxu sexe, fu ñu toll loolu la ñuy wax. Xam nga si on peut comprendre maintenant mag la, mun na am léegi ay bala mun naa jeex, kon c'est normal mu muy mottali ko mooy wax ji, mooy fu mu toll rek sexe rek lay wax. Su koy wax sa gis ne kii soo amee seetlu xam ne kii la am problème avec ça. Am si c'est pareil, pareil. Même soo tombee man du ma sax du ma koy su ma yemee ci vidéo mi koy yem rek, waaye nekkut ku may ñëw di suivre wala di ko suivre ci dara. Mais saa boo tombee ci ay TikTok ba jigéen woo ko sax di ko xool, ngay gis réaction xam ne kii problème am na, problème de perversité boo xam ne peut-être c'est lié ci sa puissance sexuelle moo tax mu bëgg wax yooyu. Sénégal nag bon démence yi bari na Sénégal, ñi nga xam ne wéruñu nekk ci nit ñi wax bari na lool, ñu feebar dañoo bari, mais ñoom lañ teg ci kanam.
Loolu benn parenthèse. Peut-être ñoom loolu moo leen poussé, ñoom en fait ils parlent trop de sexe, mooy dañ ciy toll di ko wax rek, parce que peut-être soo leen tegaloon jigéen ñoom liñ ci mën bariwul. Léegi li ñu mottali ko mooy wax ji. Loolu nag ku xam nit xam bu baax di nga xam li may wax lu mu doon. Seetlu rek autour de toi les gens qui sont impuissants, yi nga xam ne mënuñ ci, à chaque fois ils sont dañuy yembadi. Am si des fois su koy wax di nga gis ne am benn côté très intelligent, mais di nga sentir benn démarche ci moom, benn côté yembadi goo xam ci moom. Loolu nag c'est toujours lié, mooy névrose, c'est toujours lié ci ak li nga xam ne moom mooy problème de sexualité. Bref. Léegi nag médias yi ñoom loolu la ñuy jaay, parce que Sénégalais ils aiment la vulgarité. Sénégal yi ñoom ñoo li ñu dañoo bëgg sexe, mais Sénégal yi surtout dafa am benn diine bu leen jàngal. Sénégal li leen jàngal diine joo xam ne mooy diine ndax sa bopp, diine tappale. Moo tax ku ñëw di représenter loolu inconsciemment kooku la ñuy bàyyi xel. Mooy koo xam ne yow la nga leen di diine ja ngay indi mooy yëfi tappale, inconsciemment yow la ñuy teg ci kanam. Moo tax oustaz yu bari comprendre nañ doon tey ñenn ñi duñ dem ba ci egg fi Ahmed Cissé egg Ahmed Khalifa Niass, mais comprendre nañ Sénégal soo ñëwoon wax diine kese, boole woo ci daray folklore, boole woo ci dara lu lu yombalal leen, boole woo ci dara lu dul ak saay-saay, sa wax du dem fu bari, ñi lay déglu lu bari dañuy commencé, soo commencé 10 minutes sax ñu zappé la dem feneen, mais ñii mun nañoo wax lu yàgg. Lu ko waral mooy parce que dañoo am Sénégal diine ñuy nàmp, mooy diine ju spécial, mooy diine jël, mooy diine yoo xam ne ñi ko suuxat, ñi ko def seen mooy tarixa yi. Diine joo xam ne dañuy suuxat ci yow nekkut mooy nga gëm Yàlla sunu borom. Loolu mooy la réalité. 95% yi musulmans yi la leen jàngal mooy diine joo xam ne nekkut dañ leen responsabiliser, nekkut diine joo xam ne dañ leen jàngal xam-xam bu set bu wér boo xam ne fa la muy tegee ci jëfee, mooy waaye diine joo xam ne ci la muy tegee mooy ci leer. Dañuy gëmloo nit ki nga xam ne moom xamut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xamut yonent bi lu mu bëgg, xamut lu mu digle, mun la taril benn xadiis ci dundam ci matin ba soir ci lu wuuteeg la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci lay nekk, wala boog ci lu wuuteeg ci la yonentam digle moom ci lay nekk. Waaye kooku dañ koy gëmloo, jàpp ne bis bu gàmmu ñëwee, bis bu ne minol màkk moo leen mu fettexe ko daal di joxe xaalis, ñu ne kii mooy soppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doy na ko. Mën naa teg greffage, mën naa xeesal, mën naa teg ba teg ay posé ci lépp, nekk une femme artificielle, nekk ci lu neex, mais su bisu gàmmu ñëwee kooku mooy soppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kan moo nekk ci sunna, kookoy noonu yonent bi sallam. Ci Sénégal loolay màggee. Kon mbir yam yu bon yëpp lay bon yëpp dina ko effacer ci moom, mooy nee nañ jël màkk yi moo leen gën mu jooy. Moo tax léegi Sénégal yi koo gis rek lu soof, koo gis rek muy tudd faatu rasul, kinne rasul, aji rasul, baada rasul, nangam rasul, parce que loolu mooy fait seen diine yëpp c'est sur la forme. Moo tax ku leen di yóbbu ci loolu moom la ñuy bàyyi xel. Lan leen suuxat ci moom mooy li ëpp solo ci yow mooy nekkal taalibe Cheikh, mooy nekkal ku bon yaa dàq dangal, yow nekkal koo xam ne koñ bi yaa fi dàq rab, yaa fi dàq, dàqoo fee julli, dàqoo fi suñ julli, suñuy julli yaa ngi toog fii ci kanam jàkka ji. Mais nekkal taalibe Cheikh, wala nga nekk taalibe Baye Fall doo julli doo woor, wala nga nekk ab ñeseen di philosophie ñu loo xam philosophe boo xam ne su comprendre ko sax di wax ni dañuy gis Yàlla di yooxu di tox yàmbaa di rab di nangam, mais yow yaa nekk ci diine ko, yow yaay ki xam diine. Kon nga njaaloo ci wet gi, nga sàcc ci wet gi, ngay fen ci wet gi, ngay rab ci wet gi, ngay def loolu dara. Su fekkee ne mën ngaa ñëw wax nit ñi man damaa bëgg Baay, man damaa bëgg Cheikh ak taalibe Sëñ Tuubaa la, loolu moo fet day du tee sa société boobu nga nekk nit ku baax. Sénégal nit ñi léegi pour wax ne ku baax dana la kii yaay Fall la. Yaay Fall mooy ki nga xam ne du julli du woor, Yàlla ne ko julli woor mu ba mu ne ma lànk. Jigéen buy bàkku daal man yaay Fall la, góor buy bàkku daal man Baay Fall la, mooy Baay Fall, ki Baay Fall la. Loolu la ñuy jaay surtout mel noonu nag. Kon moo xam ne li nga xam ne moom la ñuy mettre en avant mooy mbonte, c'est-à-dire li bon mbon teewulaa doon ko baax, ndax mbaax gi ñu ngi koy wut feneen. Société mel noonu amul ñoo jaaxale ñi nga xam ne ñooy ñoom la ñuy ñooy jaral la ñuy jaay mooy ñu mel ni Ahmed Khalifa Niass ak Ahmed Cissé, parce que seen public lii la ñu bëgg, seen public ñoom lii la ñu xam, seen public Nit ku nekk ci lu bon fésal ko mu teewu laa doon nga nekk waliw, ndax loolu la leen jàngal ñoom. Na Sénégal leen jàngal inconsciemment ñu xam ko mooy wàlliw mën naa naan sàngara, donte ñoo dugg ñu ci téere yi sax. Mooy wàlliw leneen mbir la, mooy nit ki mën naa doon nit ku baax, mooy la leen jàngoo mais maanul ci nit. Nit mën na nekk di saani di njaaloo, di ñaan, di naan sàngara, di def lu bon, maanul ci moom, mën na am nit ku baax la. Kanam maa ngi dégg waaye Pape Lekolo Matar Sarr ci benn conférence mu ne xutb moom mënoo ko, soo mosee njaaloo moo doon xutb, mais c'est-à-dire soo mosee njaaloo mu nga doon wàll, mu nga doon wali. C'est-à-dire liñ jàngal Sénégal yi, diine ji leen jàngal, diine ji nga xam ne nit ñi dañ leen ko ñeewee, nee nañ dañ leen ko iñaane, mooy diine yoo xam ne tegul ci charia, mooy diine joo xam ne ca la mu tegu mooy ci folklore, mooy diine yoo xam ne il suffit benn jour màggal ñu ñëw naam pour nga wane yaa gën a gëm yàlla wala ba nga nekk ku baax, ñu màggal nga la dem toog, nga la dem ziyaare ji wër, soo demee wax def nga leen war a def, yaa ngi ci diine ji, diine ji gën ci diine ji yow. Sénégal la ñu am, mooy il suffit gàmmu jot nga gàmmu nga, yaa ngi ci la gën ci gàmmu ci diine, la ca des ça ne compte pas. Sénégal ci lii lañ nekk, moo tax ñii li ñuy jaay daal di jar. Beneen mbir bi li tax li ñuy jaayee jar te ñii nekk la ci kanam mooy ne Sénégal mooy dëkk boo xam ne mooy dëkk boo xam ne mooy gën a suuxat culte de la médiocrité. Les Sénégalais sont très médiocres, je dis haut et fort. La plupart ñu bari Sénégalais sont médiocres, ils aiment la médiocrité. Te Ahmed Khalifa Niass ak ki nga xam ne mooy Ahmed Cissé, médiocrité dañuy jaay. Médiocrité weesu ñoo xam ne dara xam-xam xamuñu ko, même fondement xam-xam xamuñu ko, mais da ngay taxaw ñu ne la ah Ahmed Khalifa ba mu dalee wax ba tey amul aay bi mu yëkkati ko yàq, amul lu mu musa wax lu tege ci xam-xam, amul lu mu musa wax lu tege ci xam-xam, lu wax yàqu, amul lu mu musa wax lu du ay fen la ci diine, dara xamu ko. Ahmed Cissé jarul ñuy wax moom. Mais médiocrité boobu noonu Sénégal mooy xam-xam, mooy lan? Da ngay jël ay, da ngay théorie. Te Ahmed Cissé loolu la comprendre. Tu se prends ici, prends là, prends là, nga jaxase daal di boole nangam nangam, wax ay waxi yoo xam ne waxi kesaw kasaw kebatu. Mooy so dama ne Ahmed Khalifa kooku Ahmed Cissé boobu noonu fi ñu ko formé noonu la ñuy, loolu la ñu bari noonu lañ mel ci ñoom. Mooy taalibe Baay yi noonu lañ yàgg mel. Ku yàgg xam Sénégal nga xam ne taalibe Baay yi ay rappeur, ay fecckat, ay mandkat, ay wax ñooy nekk ci mbedd mi sot seeg ñoom ñu naan lañuy gis yàlla dina théorie yoo xam ne ils ont rien compris fan la jógee sax xamuñu ko, mais jàpp nañu yoo xam-xam kebatu, dañoo am digg-digg fu xóot la ñuy waxee. Tappale yooyu noonu la Sénégal loolu lañ gëm. Nit ki day waxi kasaw kasaw yoo xam ne kebatu xam amut njëriñ, des balivernes. Sénégal daan la est-ce que ak am xam-xam, xam-xam lay wax de. C'est la médiocrité mooy liy régner. Xamuñu luy diini, xamuñu luy xam-xam. Kon nag ku comprendre loolu ñëw Ahmed Cissé, Ahmed, ils ont bien compris les Sénégalais, ils ont très bien compris. Ahmed Cissé wax na leen ba mu jéenee, waxoon na ne dina téye Sénégalais ça, mais il a bien compris Sénégalais li fay jaar ak discours bi ñu bëgg. Soo gisee parcours am moom muy jëm a commencé doon na jéem a dugg naan day jéem a dajji mbokk yi, jéem wax ci xam-xam, jéem a dajjante di ma xam ne foofu doxut. Mu jéem a dem politique, gars yi duma ko ci dumay metti, mu xam ne fii doxut, mu xam ne Sénégal li koy doxal mooy wax leen sexe, mooy di leen tappale loo. Sénégal yi leen di koy doxal mooy nga taxaw nit ne njaalookat laa, ñëpp di ko déglu, ab télé daat lay invité ñu lay laaj nan la waaw masala sàngam bii moom loolu loo ci wax ngay wax. Lii mooy société sénégalaise. Kon en fait ce qui se passe ci koor gi c'est normal, faut pas se mentir. Ce qui se passe en fait mooy refléter la société sénégalaise. Sénégal lii ñu bëgg, lii lañu xam. Sénégal yi koor gi du kooru yàlla, pour murid bi kooru Sëñ Tuubaa la, pour Tijaan bi kooru Ahmed Tijaan la, pour Laayeen bi, Laayeen mo du ma leen boole sax man sama jullit ñi. Kon c'est normal su koor gi ñëwee, parce que seen diine loolu mooy seen diine. Dañoo jël diine dañ koy def ay pàcc pàcc, jël diine def ko ay secte. Kon murid bi moom su koor gi ñëwee ba foog ñu wax ko mooy ki muy jaamu mooy Sëñ Tuubaa, Tijaan bi noonu ñu kontaan, parce que loolu mooy seen diine. Li leen di rassurer ba ñu mën a def lu bon yooyu yëpp nekk ci leen di rassurer ba koo xam ne yow da ngaa nekk ci bon loolu fésal ko, ñoom du leen déranger, mooy tarixa yooyu. Sax dama bokk ci xadara bi doy na nit ki, mooy dañ leen ñoom ay élite lañ, Pour nga nekk tijaan dañ laa choisir, nekkal ku gën a bon ci dañ laa choisir. Loolu la gëm, loolu yow le fait que nga nekk ci xadara bi tawfiq la. Nekkal gën a bon ci nit ki, le fait que nekk murid tawfiq la. Yaa gën a xam sa bopp, bal insaan nafsi basira. Yow da la élite nga en fait, da nga am benn or ci la col nga nekk. Waaw, ñoo xam ne loolu lañ gëm kay, kon donc ils ont pas de problème ñu mën leen jël benn Ahmed Cissé, benn Khalifa Niass, ñu toog di leen fen guddeeg bëccëg, di indi seen di wax waxi saay-saay, di waxi bandi, ñuy kontaan, ñuy béggee. C'est normal, c'est tout à fait normal. Lii mooy société sénégalaise. Il faut pas sénégalais mooy société bi nga xam ne bokk na société yi gën a dellu ginnaaw ci côté boo jël nag. Dafay dellu ginnaaw saa yi boo xëyee ci côté yëpp nag. Amul booy jël rek lu dut mu yées ba ca des, waaye boo ko di gën a yées muy diine. Li ko waral nag du dara, mooy ne fi ñu nampate la diine gi ñu nampatele mooy li ñu nampatele mooy c'est-à-dire médiocrité, mooy naafeq, waaw, mooy folklore, mooy ndax suñu bopp. Loolu la ñu nampatele. Kon ña nga xam ne ñoom ñoo gën a mën a ba jàllale loolu, c'est-à-dire amuñu ci benn vergogne, ba ñooñu ñoo ñoom seen produit ñoom lay gën a jar. Moo tax Ahmed Cissé ak Ahmed Khalifa Niass ba nekk ay produits yoo xam ne produit phare pour télé yi nga xam ne ñoom li ñu bëgg mooy audience. Parce que télé yi su fekkoon ne dañoo soo invité Ahmed Khalifa Niass wala beaucoup de gens ñi ngi nekk fa di wax, ñi di commentaire, ñi di reetaan, ñi di macha Allah. Gis nga am na fu muy laal sax da wax na mën na wax lu bon lu ko neex Ahmed Khalifa Niass, saaga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saaga Yàlla lu ko neex, mais xam na fekk fu muy laale. Su ñuy daan ne su bëggee ay xaru murid yi daal di koy commencé tàccu, danaan man ak maa bëgg Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa kenn du moroom kenn fii, day fen, gëmu ko fi. Kon loolu lu tax bàyyi tarek yan tare murid, mais xam na fi muy laal, xam na ni parce que ñi mi Sénégal koy déglu saagal Yàlla, saagal yéen ne damaa bëgg Sëñ Tuubaa, ñu jëf la ñu leen la kii ak a baax. Même Ahmed Cissé da ngay gis ne day ñëw day jël murid di ragal seen ginnaaw, parce que xam ne ñooñu loolu mooy seen paramètre, diine jooyu lan leen jàngal. Soo gisee ñeneen ñi nga xam ne tàmbale nañ sax di wax Sénégal yoo xam ne mooy dëgg gu wuteeg ñoom la ñu nekk, ñooñu dañuy gis kenn naan kan woon invité ci plateau yooyu. Da plateau yooyu dañ koy gisee ñoom donte lañ nekk man jàpp nekkul sunna, nekkul wér, mais par comparé ak ñi ay exemple même Iran Ndaw sax nga xam ne xaw na bàyyi la mu doon def léegi mi ngi ci jidd di wax yenn mbir yi, wala Taïb Socé wala kenn day dañ gis ci plateau yooyu. Pourquoi? C'est pas la faute des télés. Pourquoi c'est pas la faute? Parce que ñooñu sax li ñuy jaay Sénégal loolu sax fu leen. Sénégal bëgguñu loolu. Sénégal ku leen di fen lañ bëgg, ku leen di ndax lañ bëgg. Mais xam naa question bi sax xaw na gudd, maa ngi def 20 minutes réponse bi, mais waxoon naa ko ci njëlbeen gi, soo bëggee jàngat société sénégalaise bi wala phénomène bi nii doo fi jógee, dañ ciy wax leen rek daal di bàyyi lu bari. Kon li ma ciy jàngat mooy naa am Sénégalais yi ñi ñu mérito comme borom xam-xam mu Ahmed Khalifa, Ahmed Cissé. Un pays comme Sénégal, médiocre comme le Sénégal, ñi nga xam ne borom ñi war a mooy seen mooy ñi mooy Ahmed Cissé, mooy Ahmed Khalifa, mooy Ahmed Khalifa Niass. Ñoom en fait ñoom ñooy représenté en fait ñoom benn kii rek ci Sénégal la bokk. Mën nga wax ne échantillon lañ ci Sénégal, moo tax ils sont en avant, Sénégal yi di leen déglu. Waaw, suñu jëlee ñaareelu laaj bi nga laaj mu aju ci wàllu li ñuy dégg Sénégal te mu bari ay nit di jug di jël ay parti politique dina askanale ci salafisme. Foofu noonu ñaari taxawu lañ ci am. Taxaw bi jiitu mooy ak jaaxle. Jaaxle gi mooy dangay gis ne ñu ëpp ñoo xam ne dañuy jël mbir moomu di ko askanale parti boobu da am leen tax a jóg, mooy yàq der. Dañuy faral di wax tubaab bi naan celui qui veut tuer son chien lui accuse d'avoir la rage. Kon salafisme boobu na ab rage la bu muy jël di ko sànni ci deru nit wala deru ab parti. Foofu na problème lay am. Tax mooy dëkk boobu dañ ne 95% ay jullit lañ, ñu ne dañoo sopp Yonent bi, dañ ko bëgg, ñu ne dañoo am doon érudit yoo xam ne ñoom ñëpp seen tegoon seen tànk bi ñu ko tegoon mooy ci sunna Yonent bi sallallahu bind ay téere ba fi jàngale. Dëkk boobu mu dem fa ba baat ba nga xam ne ña koy ñaawal mooy yéefar yi, waaye lislaam da koo tagg dëkk boobu noonu, baat woowu noonu doonu baatub saaga. Dëkk boobu am nañ problème bu baax, am nañ problème ci xam-xam, am nañ problème ci seeni borom xam ci dëggu. Ndax fekkoon ne seeni borom xam dëggu nañ, ku njëkk yëkkati baat boobu ngir xasee ko nit, nga naan la baat wii kat ab tagg la.
Ndax soo jëlee di salafiya, salafisme, salafiya moom mooy salafisme. Soo jëlee li nga xam ne moom mooy radical bi di salaf ci ñaari baat yëpp, ci arab beeg ci français bi, ci la muy tegtale mooy génération yi jiitu ci lislaam, mooy ñi nga xam ne Yàlla sunu boroom dafa tagg leen a tagg ña topp seen yoon. Ñu jël li nga xam ne moom mooy suffixe bi di isme, moom mooy dëppook yaa u nisba gi, salafiya gi. Soo leen jëlee mooy suffixe boobu noonu, moom mooy lii saxal yow li nga xamee ne moom ngay askane nga askane bopp ci mbir ma. Kon li nga xam ne mooy baat bi ci boppam ci asl bi lu lislaam tagg la, xataa ci français sax nekkul loo xam ne c'est péjoratif. Waaye nag soo jëlee su ne le christianisme c'est pas péjoratif, le communisme c'est pas péjoratif pour le capitalisme c'est pas péjoratif. Donc xam ne kon am na structure ci ñoom, isme boobu noonu di suffixe boobu noonu dañ koy dugal ci ab mot pour wone bokk yoon ba, yoon bi nga xam ne ki nga xam ne mooy mbir mi nga xam ne mooy ki nga xam ne ab communiste la wala tam bokk ci bopp wala la mu nekk gisin bii la, gisunu benn gisin politique dañu ne ko communisme. Ki nga xam ne moo nekk ci christianisme, xam ne kon salafisme mooy ki nga xam ne dafa nekk ci doctrine bii di salafisme. Kon même en français c'est pas péjoratif, mais yéefar yi ñoo ko jël koy ne péjoratif, parce que yéefar yi la chaque ne diine joo xam ne dafay woote dem ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu péjoratif ñoom. Lan tarda anka al yahud an nasara hatta tattabi'a millatahum. Gis ne ñeneen nekk diine ñoom di gëmu diine, ñu bëgguñu diine islam. Ha antum haulahi tuhibbunahum wala yuhibbunakum. Ah, yéen a ngi bëgg ñii, ñoom bëgguñu leen. Kon ñoom diine islam bëgguñu ko, lépp loo xam ne xam nañ ko ci luy yàq islam dañ koy moo bu boo xam ne ñoom dañ koy jël, su fekkee rafet ñaawal ko, dañ koy indi def lu péjoratif, dañ koy def comme ni ñu ñaawale islamisme, waaye ñaawaluñ christianisme, comme ni ñu ñaawale islamisme, ñaawaluñ judaïsme. Mais problème bi posé wu mooy diine yoo xam dëkk yoo xam ne ñoom diine ñoom ñu jël moo def ko saaga. Te salafiya googu wala boog salafisme googu alquran moo ko digle, ñu ne dëkk la boo xam ne seeni mag ñoom ñañuy topp mooy dañoo woon alquran sunna. Te alquran googu moo wax yéen nit ñi wattabi sabila man anaba ilay, moo ñëw in amanu mithla ma amantum bi faqad ihtadaw, moo ñëw as-sabiquna awwalun min al-muhajirin wal ansar radiyallahu anhum alladina tabi'u bi ihsan radiya anhum wa radu anhum. Diine jooju noonu moom moo ñu wax, yeneen taam bi moo ñu wax man kaana ala mithli ma ana alayhi yawma wa ashaabi, moo ñu wax ne la ñu war a topp doctrine bi ñu war a nekk mooy salafisme. Ndax salafisme mooy lan? Mooy ka nga xam ne mooy topp alquran ak sunna ci digginu mag ñu baax ñi. Su nee ba dëkk boobu noonu kon loolu ñu ne kii salafi la daa doonu xaste, dëkk boobu ku fa war a taxawati naan dëkk la boo xam daa am xam-xam dañ laa war a mbéj, wala ñu ne di dëkk bi dëkku diini la dañ laa war a fees, delloo la fa nga delloo la say wax ne la da ngay fontu. Waaye dëkk boo xam ne nit ñi xam nañ lenn ci diine di wax nit ki ab salafi la, salafiya la, wala boog daa nekk ci salafiya, daal di mënta doon xaste, bal koo wax salafi ga danga koo tagg. Kon salafisme, salafiya nekk xaste ci réew bu mel ni Sénégal, ba nit ñi suñu bëggee éliminer ay nit seen kujjeeg politique dañ koy jël daal koy sànni dëkk boobu noonu. Kon bool dëkk boo xam ne su fekkee am na boo xam ils ont lamentablement échoué. Loolu mooy premier point bi nga xam ne bëggoon naa ko indi ci laaj bi. Ñaareel bi mooy lii nag di salafiya nga xam ne mooy yoon bi nga xam ne moom la ñëpp daal di képp ku nekk moom nga askan sa bopp. Te bil ijmaa nag mooy borom ñoo dëppoo ci ne li nga xam ne mooy askanele sa bopp ci mag ñu baax ñi mooy li war. Waaye nag askanele boobu dañuy xool ndax askanele bu wér la wala bu wérut. Mooy lislaam nekkut ne képp ko wootee mbir rek ñu nangul la mbir ma, ndax mbir yi du cay tur, dafay dellu ci li nga xam ne moom mooy xaqiqa, te day nattee mbir yi. Suñu jëlee li nga xam ne mooy salafiya, da am ay principe, ay fondement, comme ni nga xam ne lislaam damay fondement, te sax fondement wu salafiya mooy fondement wu lislaam, fondement wu salafiya mooy fondement wu lislaam. Kon képp ko woote woo loolu te wuuteeg la ngay wax daal di wuuteeg mu ne ba doon wax ne al islam mooy sunna, sunna mooy islam. Ndax li nga xam ne mooy islam mooy sunna, sunna mooy islam. Al islam Wa sunna, wa sunna hiya al islam. Li nga xam ne mooy islam mooy sunna, sunna mooy islam, salafiya mooy islam, islam mooy salafiya. Kon fondement yi nga xam ne moo nekk ci salafiya mooy fondement yi nekk ci l'islam. Am na benn léegi nit ki mën a wax ne ndax da ngay génne nit ñi soo waxee loolu ku nekkul salafi nga koy génne islam, ñu déet, am benn qadr mushtarak. Waaye fondement yi nga xam nit ki mënoo doon salafi te doonoo jullit, mënoo wàcc benn principe ci principe l'islam yi daal di wàcc li nga xam ne daal di nekk ab salafi. Soo wàccee benn principe wàcc nga xam ne mooy salafi. Su fekkee ne loolu xam nga ko, soo gis ne am na ñeneen ñuy yëkkati wax jooju di ko askanele ay parti politique, lañ ci la tax ñu koy def mooy ak tappale. Waaye lu ñu kàccoor kàccoor, lu ñu ñàkk xam-xam, war nañoo xam ne kon lii di baat wii moom askanele ko ay jullit doo xas. Waaye war nañoo xam ne salafiya mën na leen askane lépp ba mu des parti politique, ndax loolu dafa wuteeg seen fondum lenn seen fondement yi gën a mag, te mooy fondement yu islam. Mooy dafa lii di salafiya waaye mooy fondement duñ ko soo demee seen téere fekk ko ca, te mooy téere lislaam yi, mooy téere mag ñu baax ñi. Moo xam da ngay dem ci téere imam Ahmad usulu sunna, moo xam da ngay dem ci itiqaad ahli sunna lalakaay, moom da ngay dem ci al ibana Ibnu Batta, moo da ngay dem ci sunna wal Barbahari, boo munti dem ci téere sunna yi nga xam ne dañ leen a bind ngir daal di cay teg li nga xam ne mooy pas-pasu waa sunna yi sax benn fondement boo xam ne ku ca wàcc wàcc nga li nga xam ne mooy salafiya. Mooy waa salafiya as nekk ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom duñu xëccoog nguur ko Yàlla subhanahu wa taala jox. Ñoom képp koo xam ne Yàlla dala jox islaam, danga nekk jullit, nekk njiitu jullit ca réew, soo doonee ki gën a kaccoor, ki gën a kaccoor, ki kaccoor, tànk yaa ngi doon jullit, duñu mën a xëccoo yow. Te fu ñu toll ñu lañ koy jàngale bal salafiyuun yi, képp ku wàcc yoon woowu soo askanele sa bopp ci salafiya ñu génn la salafiya, na la bokku ci, dañ lay xeex, dañuy mettre en garde contre toi. Kon soo jëlee parti politique na salafi, mooy nga bëgg ne ndox ak safar safar. Salafi mënut a am nag parti politique. Ab parti politique mënut a am projet salafi, te fondement yi l'islam moo ko teg, Yonent bi salla moo ko teg. Def nañ ci ay duruus yu bare bare, moo tax ñu koy gaawtu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu bu jeex: yakunu baadi umara la yastanuuna bi sunnati wala yahtaduuna bi hadi. Wala ci yeneen i riwaaya: sayakunu fihim rijal qulubu qulubu shayatin fi jismani ins. Wax nañu sayakunu baadi athara. Mooy li wax ni yëpp mooy am ni ñëw ay jiit duñ topp sunna, duñu nekk ci njub, nit ñoo xam ne dañuy jël alal nit ñi, ñoom féetoo seen mbokk ba nit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne sax dañuy jël di ñu dóor. Yonent sax ne topp leen isma waate man laa nunaasi al amra ahla. Mooy yonent bi, saxaaba yi ñu jaay yonent bi, sunu mag ñu baax ñi xam mooy salafiya, ñoom dañoo ñaan yéen salaam ne dañuy topp ci lu leen neex, lu leen naqari, te duñ xëccug mbir yi mbir nit ñi ñi nga xam ne ñoo ko yor muy nguur. Moo tax Salmaan wala bokk Xudayfa ibn Yamaan dafa naan: kaana annaas yasaluuna rasulallah an al xayr wa kuntu asalu an shar wa xaafu an yudrikani. Hadis tawil lañ ci rek mooy sama mujjee: afala nunazi'uhum bis-sayf? Qaala laa maa aqaamu fikum salaa. Duñu mës a génn, moo xam ci xeex ak jaasi, moo xam di génn di manifester di taal, moo xam duñ ko, ñoom bokkul seen projet, loolu bokkul ca salafiya. Kon jël parti politique bu munti doon nga daal di koy askale salafiya ay fen la, te ko koy wax xam ne day fen, moo xam yëg na fen yi, moo xam yëgu ko. Ñi nga xam ne ñooy askan seen bopp ci diine di ko def, yëg nañ seen i fen, ndax suñu gëstoo tuuti rek dañ xam ne ñaari mbir yi bokkut. Dañ xam ne bokk na ci fondement li nga xam ne mooy projet wu salafiya te mooy projet l'islam, mooy ne ñoom duñu génn ci ab nguur donte dafa jeng, ndax dañoo gis ne loolu dafay indi fitna. Moo la ñuy woon nit ñi mooy as-sam wa taa fil ma'ruf. Ñoom la ñuy woon nit ñi mooy muñ ci jéngu nguur yi. Loolu na seen mooy gisul lislaam. Léegi duguma li ma tax a jóg tey du sa problème mu leeral loolu nit ñi dégg ko tey. Li ma tax a jóg mooy ni fen bi nga xam ne firiya la, nga bëgg a jël ab parti politique daal ne parti politique salafi la, donte parti bi askan boppam loolu Kon ñi koy askane la mbir, imma nit du ko askane boppam, imma ñu askane ko. Buñ ci munti def dañuy xool askane boobu ndax wér na wala wérul, ñu xool. Kon jëmmi nit daal di former parti politique, loolu moo ko tegee nele salafiya nekkee nele. Li nga xam ne mooy fondement ahlu sunna wal jamaa, mooy fondement l'islam nag, bu ca jiitu mooy tawxid, taxqiqu tawxid. Lan mooy tawxid? Mooy al istislaamu lillah bi tawxid, wala mooy islam boog, mooy taxqiqu islam. Lan mooy islam googu? Al istislaamu lillah bi tawxid mooy daal di jébbalu Yàlla ba mat sëkk ci lépp. Na nga ko jébbalu Yàlla sunu boroom ci xam ne huwa al xaaliq wal baari wal raziq, mooy ci ar rububiyya. Mooy tawxidu seigneur, mooy le maître suprême. Kon foofu ñaari mbir moo dugg, xukm moo dugg, ñaari xukm moo dugg, al xukmu al kawni al xukmu shar'i, lépp nga jël ko jox ko Yàlla sunu boroom. Inil xukmu illa lillah. Salafi la mu jàpp ma ne mooy xukm Yàlla rek moo ko moom, keneen moomu ko. Salafi bokk na ci fondement am mooy ne al xukmu lillah, inil xukmu illa lillah. Moo al xukmu al kawni la ba muy dugg ak tawhid rububiyya, wal xukmu al shar'i loolu dugg ci tawhid al uluhiyya, te mooy taxqiqu laa ilaha illa allah. Te mooy nekk ci maqaam iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Salafi bi loolu fondement am ci lay woote moom, basam ci lay woo nit ñi, ku muy xuloo ci loolu lay xuloo yow, ku muy mere ci loolu lay mere, ku muy tontu ci loolu lay tontu, moo koy takkale wooteem ak woote nga ca des. Waaw, salafi boobu moom na la mën a nekkee am parti boo xam ne la koy tax a jóg mooy taxqiq souveraineté. Waaye souveraineté ci démocratie mooy lan? Mooy la souveraineté du peuple. Mooy lan? Mooy inil xukmu illa li shaab, fekkee mën ko waxee noonu. Mooy lii de atte bi kenn moomu ko lu dut li nga xam ne moom mooy la population. Moom la ñuy itibaar, moom la ñuy waxee ñoom gouvernement du peuple, par le peuple et pour le peuple. Gouvernement du peuple, par le peuple et pour le peuple. Lii mooy démocratie. Un parti boo xam ne il est foncièrement républicain, foncièrement démocratie, ci programme am lépp li projet bi da ko wax mu leer, dafay pour consolider les valeurs de la démocratie. Suy xeex, suñ koy jàpp, suy reyante, lañ koy reyee mooy dafa bëgg consolider les valeurs de la démocratie. Naka parti boobu projet mu ne doon problème salafisme? Hada buhtaanu azim, ay kàcc la, ni de près ni de loin. Parti boobu ne waxuñu loolu, nekk suñ jubluwaay nekkul pour défendre parti, pour défendre la salafia, parce que askanele parti mel noonu salafia, saaga salafia la. Parti bu soo seen programme du début à la fin mooy consolider les valeurs de la démocratie, consolider des institutions démocratiques. Parti boobu nag nga mën a ñëwee daal ne moom mooy salafia bi nga xam ne moom la muy woote mooy le contraire de la démocratie ak tawhid, jël lépp jox ko Yàlla suñu borom. Am na ñu bari ñuy wax naan waa ji ba mu génne di wax ci wàllu souveraineté, ñu naan waa ji moo def erreur bu mag ci communication. Li koy waral tam mooy wax naa ko waxaat, dafa koy waxaat, aaral ak bëgg a jaxase diine ak loo xam ne bokku ci, ak mal comprendre les choses. Souveraineté Sénégal retrouver sa souveraineté, je sais pas mu ngi ko tudd financière, finance monétaire, finance souveraineté territoriale, noo ko mën tuddee, la France jóge fii, que loolu yëpp ça revient à la démocratie, parce que souveraineté boobu su ko retrouver, c'est la souveraineté du peuple, pas la souveraineté de Dieu. Parce que le peuple, la nation, la patrie n'est pas soumis à Dieu, il est soumis au peuple. Donc souveraineté doo ko mënti expliquer, souveraineté par rapport financière, souveraineté kan, c'est qui qui décide? C'est le peuple. Dans l'islam, la salafiyya, c'est Allah qui décide. Kon loolu benn fondement lay jël rek doy, dafa doy ci wane mooy askanele parti politique wala parti politique salaf ay feni kese la. Ça n'a rien avec la salafiyya. Tegewuñu, bokkuñu projet, bokkuñu gisin, bokkuñu doxalin. Ba salafiya sax di Sénégal nit ñi ko xam bu baax ba lépp ay jaxas yi bariwut, ay nit ñi jaxasoog ñenn ñi daawuñu sax xalaat ab salafi daaw xalaat sax Di jege manifestation bay dégg ci ay campagne politique, ay politique di wax. Salafi yi politique day nekk ne ñu nekk ne la salafi yu ni li tax mooy ndax cadre boobu noonu ñoom dañoo def seen cadre exclure ci Yàlla sunu borom. Te salafi yu ni ñoom seen yoon, ñoom les fins ne justifient pas les moyens ci seen yoon. Moo tax mooy l'islam, dans l'islam ci boppam les fins ne justifient pas les moyens. Doo dugg ci cadre ci exclure Yàlla donte sax da ngaa bëggoon ne da ngay changer cadre boobu. Ndax ni mën a wax ne salafi mën nañu nekk monter la démocratie, mais au fond de ce qu'ils veulent wala boog li mu bëgg mooy su ñëwee daa def mbir mu doon diine. Loolu fa wuteeg salafiya. Salafiya daa bokk ci principe am, ci yoonu daawaam, yoonu wooteem si tawqifiya la, mooy du ko jëlee lu dul ci Yàlla ak yonentam. Du jaar ci yoon benn yoon pour ñëw daal di nekk ci lu xaraam, nekk ci xam ne kiifër la, dugg ci cadre démocratie. Mooy cadre boobu nooy exclure Dieu. Pas fii nii la volonté de Dieu ne compte plus, son jugement ne compte plus, le jugement du peuple. Lu peuple bi gis bëgg ko à travers l'exercice démocratique wala bokk les suffrages universels du peuple daal di voter ci démocratie indirecte, daal di jël seen pouvoir confier ko kenn mu joxal. La volonté du peuple moom mooy dox, seul le peuple est souverain. Dans la salafiyya, seul Dieu est souverain. Donc le cadre bi nit ñi nekk parti politique, seen cadre démocratique boo dafa exclure diine. Salafi du dugg foofu pare nday defar dara. Au moment que la personne mu ñëw dugg foofu defar, wàcc na principe bu salafiya. Salafiya li muy dox mooy al wuduh, dafa leer. Te yoonam bi muy jaar di defar yoonam ak la mu bëgg a defar lépp da koy teg ci li nga xam ne moom mooy sharia, ci moyens yi ak la finalité. Boo ci wàcc rek wàcc nga salafiya. Donc salafiya yoon bokkut ci seen yoon doxalin mooy nax nit ñi. Un parti politique dans un régime démocratique ne peut pas être un parti salafi. Ku xamul salafiya moo koy wax, ak wala ku xam ba pare di tappale. Donc jax jooju jël parti politique di ko wax naan seen projet ay salafisme la, salafi ay salafiyun lañ, dañuy bëgg ñu indi ay feni kese la. Amut foo ko mën a teg mesure ko ci mu doon dëgg. Am na ñu koy utiliser nag, leen tax a jóg mooy c'est de bonne guerre, c'est un débat politique entre ku nekk tam sa morom dëmm. Te encore une fois ça choque su fekkee ne tamaate dëkk boo xam dëkk jullit la, tamaate dëmm nit mooy tam ko salafi. Xam ne affaire yi wëlbatiku na ba la bon mooy lu baax, la baax mooy lu bon. Am na ñoom dañ koy jël, c'est des moom la gars yi tuddee des nervis, marabu nervis, je sais pas comment, des personnes, ay nit ñoo xam tekkuñ dara nag, ay fenkat yoo xam ne dañuy dund ci kaw diine ji. Xam ne Sénégalais yi ba majeure partie bi la ñuy askan mooy diine folklore gi ñu la wax ci kaw. Ñu jël mbaat yooyu xamuñu ne duñ jël ko pour des raisons personnelles, xaalis yu leen jox ak seen tappale ak seen bon, bëgguñu lu baax. Naam, ñu jël mbir yooyu di ko sànni ñële, utiliser diine ji. Waaye li nga xam ne moom mooy parti politique ak salafi daa mel ni caas ak li nga xam ne moom mooy daal. Salafi wun seen yoonu daawa mooy yoonu yenent yi. Ñoom nit ñi lañuy woo ñu dem ci tawhid. Ñoom ñëwuñu pour daal di jël nguur ngir ne dañuy jaar ci nguur gu defar. Yenent Yàlla Musa alayhi salaam ba mu ñëwee jàkkaarloo Firawna, jéemut a jël nguuram ngir defar, lu ko woo ci tawhid. Moo tax seen werante la woon ma rabbul alamin. Mais dañu kan mooy buur bi koy jël, kan ngay jël pouvoir? Déedéet, kan mooy sa borom? Yenent Yàlla Ibrahim la mu doon wanteeg Namrud mooy lan? Rabbi alladi yuhyi wa yumiit. Wala Yàlla wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. Ndax lan mooy ñu jël pouvoir, jël sultaan, lan an i'budu allah wajtanibu taaxut. Seen yoon ko ñoom du yoonu jël pouvoir, du yoonu toog ci nguur, du yoonu xeex nguur. Lay seen yoon mooy woo nit ñi ci tawxiid, daawa. Daawa du politique. Daawa ak politique ça n'a rien à voir. Ku jël loolu daawa bëgg ko méngaleeg li nga xam ne jahlu murakkab la. Te du la wax ne da ngay wax ne c'est pertinent, loolu koo xam ne médiocre dafay le médiocre comme toi. Salafiya li muy woote mooy tawxiid ci méthodologie bu ñu xam bu lislaam jàngale, jàngal nit ñi, jàngal leen ci kaw, amuñu lu ñuy wax ci suuf ak lu ñuy wax ci kaw, lépp ci kaw lañ koy wax, mu leer, mu leer nit ñi rax mu ko. Mooy ñëw leen Jaamu Yàlla moom kese, bañ koo bokkaaleeg dara. Loolu boo wutee nag souveraineté gi nga xam ne mooy bay gi, su fekkee ne ab dëkk dala noot, nga dindi nooteel googu jox souveraineté bi peuple, wala ab nguur noot la nga jël souveraineté gi jox ko peuple. Bal Sénégal salafi bi moom topp ga muy topp nguuru jullit gi, loolu dafa bokk ci sumeer gu mu ci jébal gu mu jébal Yàlla sa borom, ndax moo ko digal loolu. Donte nguur gi su ne ko may naa la nga manifester, day bañ ne du ma manifester ndax Yàlla mayu ma ko, ndax moom ki mu soumettre topp gi mu lay toppal di la ko toppal di la ko déggal mooy daa fekk ne Yàlla moom ko digal, ndax man damaa jël soumettre ci Yàlla sunu borom, man awma liberté lu dul ci cadre la ma Yàlla sunu taal digal. Kon wutuma souveraineté. Su dëkk bi yëpp boole woon daal di gis ne lii lu bon la, Yàlla gis ne lu baax lu baax la. Su àdduna bi boole woon gis ne lii lu baax la, Yàlla lu bon la lu bon la. Ay valeur moralam la muy bëgg, la muy jàllale, la muy dëgëral, ay institution lépp la koy natt, la mu koy niitee mooy la Yàlla subhanahu wa taala. Lii mooy salafiya. Ana lii ak parti politique boo xam ne la muy njëkk mooy daal un peuple, un but, une foi. Loolu lay ñëw taxaw, mooy devise am, moom lay taxaw ne day ñëw waat ne constitution bi mu nekk nii, constitution bi dañ ko war a considérer, day xeex pour constitution bi valide. Constitution bi la mu njëkk a def mooy ne tegg nañ Yàlla fële. Ana loolu ak salafiya. Salafiya seen constitution la muy njiitu usulu sunnat indana at-tamassuk, looy def jafandu lan ma kaana alayhi salaful umma. Dañuy ñëw jàpp la nga xam ne ñoom seen sunna, seen constitution la cay jiitu mooy daal di jafandu ca la nga xam ne mooy salaf saale nekkoon. Ñoom dañoo xamoon démocratie, ñoom ñoo xamoon seen institution yi gaa yi nekk nii, lii tax ñii di rayante, di xëccoo, di xeex. Ana loolu ak salafiya? Ana loolu ak salafiya? Da mel ni Yàlla kiyaani. Ngir tënk rek, xaw na gudd, mooy salafiya yoon la bu xam du leer, te mooy yoon alquran sunna ci dégginu salafu saalix. Salafu saalix bal li nga xam ne mooy bokk na ci ay abdaadam, bokk na ci ay contraire am, mooy politique yi nit ñi nekk, nga xam ne ñoo exclure lépp yi diine, te salafi léppam diine la. As-salafiya léppam diine la, te amul lu muy négocier ci diine ji. Salafi du parti politique, du ab mouvement, du ab association. Salafiya lan la? Mooy aljamaa. Mooy lan? Mooy doctrine ba nga xam ne ca la saxaaba yi nekkoon. Salafiya ñooy ñan? Mooy ña nga mooy firqa ba nga yërënti wax na ñooy ñi nga xam ne ñooy mujj te ñooy des ci jamono ba keroog àdduna tukki, ba keroog Yàlla di ñëwam ci ay mbiram, dina am des ci ñoom ab mbooloo bu nekk ci dëgg goog di ko fisal, di déggal nit ñi seeni nopp ne leen hey, li ngeen nekk ne caaxaan la, li nga xam mooy dëgg te ñëpp war koo topp mooy la Yàlla nekkoon, wala boog la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon moom ak i saxaabaam. Alquran ak sunna gi noonu lañ ko war a dikki. Loolu wute naag li nga xam ne mooy parti boobu ñuy wax tam lam nekk, wute naag seen ñoom seen xëccoo googu lañu nekk, bal dafa juyoog moom. Moo wax wute naag moom kese, bal dafa juyoog moom. Képp koo xam ne dangaa nekk ci loolu, soo askanee loolu sa bopp ci salafiya sax, salafiya dañ na ba set wecc ci yow. Ma ne képp koo xam ne dangaa nekk ci mbir yooyu, su fekkoon ne dangaa askanele sa bopp ci salafiya, salafiya dañ na ba set wecc ci yow. Naam, ko lii laa bëggoon a indi rek ci ay kàddu ci accusation yi nga xam ne di fabulateur, manipulateur, menteur dañ koy faral di wax, di tasaare, di wax ci lu ñu xamut, di ko ñot, di mel ni la ñuy wax dëgg la, fekk ne dara du ci dëgg, ay caaxaan yi kese la. Seen politique nañ ko politique de bàyyi as-salafiyya. Naam,